محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا أحمد بن محمد بن حبيب الله العبد الخديم، وعن أهله وأتباعه وأحبابه آمين. أصحاب السماحة المشايخ والعلماء وممثلي البيوت الدينية والجمعيات الإسلامية، أصحاب السيادة، أعضاء الحكومة برئاسة وزير الداخلية والوفد المرافق له، أصحاب السعادة أعضاء السلك الدبلوماسي المعتمد في السنغال، أصحاب الإرادة قادة الطريقة وأتباعها، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، فها أنا أتشرف من جديد بتوجيه هذه الكلمة للخليفة العام للمريدية الشيخ محمد المنتقى حفظه الله تعالى ورعاه وزاد من نصره وتمكينه إليكم في اختتام فعاليات المجد لهذا العام 48 و400 وألف للهجرة 1448، هذا الحدث الديني والاجتماعي العظيم الذي أمر به منذ أكثر من قرن شيخنا أحمد الخديم عليه أكبر رضوان الله الباقي القديم. شكرا لله تعالى على النعم الوافرة والآلاء الساخرة التي كانت ولا تزال تنثال عليه بسبب محنة النفي والتعريب التي كانت قد أبدأت في مثل هذا اليوم 18 من صفر عام 13 و300 وألف من الهجرة جيشة. والكلمة الشكر وتقدير لكم جميعا على الحضور المشرف والمشاركة الفعالة في إحياء هذه الذكرى الميمونة التي تجسد به وتأكد من جديد قول الله تعالى: والعاقبة للمتقين. فالتقوى التي كانت لباس الشيخ في ظاهره وباطنه وفي حله وترحاله هي التي مكنته من البقاء عبدا لله وخديما لرسوله محمد صلى الله عليه وسلم، على الرغم من المعاناة التي يخجل لذكر بعدها التاريخ وينضى لفظاعتها جبين الإنسانية. فكان رضي الله عنه بتقواه جبلا راسخا من الصبر والرضا بقدر الله حتى اختاره الله وقدمه مجددا لدينه الحنيف، فخدم هذا الدين خدمات جليلة ممثلة في مؤلفاته وفي رباطاته وفي أتباعه الذين رباهم وصفاهم حتى صاروا نجوما في الصلاح والإصلاح، فرحمهم الله تعالى ورضي عنهم رضا يشمل الآل والأصحاب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokk jullit yi, bokki taalibey murid yi, maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigal ak ci turu ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Serigne Touba tey ci kaw suuf. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, muy kilifa képp ku yaakaar Serigne Touba ak foo ma nekk ci àdduna. Te li jiitu ci kàddu yi mooy sant ak ngërëm mboolem jullit Yi ñëw ci màggal gi, tàmbalee ko nag ci kilifay diine yi di këri diine yi, tàmbalee ko ci seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen fi ba ñëw teewal leen fi, ak mboolem mbokk jullit yi bawoo ci biir réew mi ak bitim réew. Di gërëm itam ñi mu bokk réew mi yëpp. Di nuyu délégation bi bàyyi ko ci njiital réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye. Di teg nuyoo bi nag ci loxol ministre de l'Intérieur Mouhamadul Mokhtar Cissé. Sëriñ bi nee na mi ngi lay yóbbante ak cant ak ngërëm jëme ko ci président, ci mboolem ak mboolem ay jëwriñam yi mu joxoon ndigal ngir lu yéwénal màggal gi, ba def nañ ci mboolem li nga xam ne seen kàttan àgg na fa. Kon nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom dimbale ko ba mot li yéene jëm am ci dëkk bi. Di la beral sa nuyoo bopp, yow mi nga xam ne yaa doon coordonné màggal gi, mu nekk ci sa ron. Yow itam nga def ci taxawaay bu mat sëkk, boo xam ne mboolem lu aju sa wàll la nga ca war def lépp def nga ko ba mat sëkk. Kon yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Li nga wax sa biir kàddu rek, Serigne Touba Yàlla da koo gërëm ba ku ko jëfal rek tàbbi ci biir ngërëm la. Kon ñu ngi lay santaat yow itam, di la gërëm, di yóbbante rek li nga waxoon léegi, mooy ginnaaw cant ngërëm li, kàddu yi soññee ngir xam dayu màggal gi, ku fi dugg xam ko. Ñi doon xayma sax ay professeur université Bambey ak lenn ci Dakar ak bu Touba ñoo ko doon def. 2025 bi ñu xoolee xayma yi, mi ngi tolloon ci li ñu jokkalante ci biir màggal gi 250 milliards. Bi ñu xoolaatee ren te nattuwaay yu wóor lañ ko def ba ci banque centrale, bi ñu xoolee ren li gën a néew mooy 630 milliards. Loolu doonu lim bu tuuti. Kon loolu ku ko waajalu fee 10 at, dëkk bi kon dootu kenn dootu fi ma duggati. Kon loolu lu mat a bàyyi xel bu baax a baax la, ndax ñoom bi ñuy xayma sax dañuy wax ne ci maanute ak wàññi, fu war a nekk 200 000 ñu wàññi ko ba 100 000, wala fu war a nekk 200 000 ñu wàññi ko 300 000, ñu yomb ko ba 200 000 ngir wóorlu, waaye jàpp nañ ne sax jege na 1000 milliards. Kon loolu doon tudd tuuti. Kon ndaje yi ko ëpp ci àdduna amatul. Kon bu dul wàllu jaamu Yàlla gi ci sëñ bi santaane it, war na lool ñu jàngataat ko, xoolaat ko beneen xoolin. Di nuyu itam mboolem ambassadeur yi fi teewal seen réew, bàyyiwuñ kenn, kenn ku ci ne sa diggante Touba yaa ngi koy rafetal. Di nuyu itam mboolem yeneen formation politique yi fi teew, bàyyiwuñ kenn, seeni njiit ñoom ñëpp teew nañu ci sëriñ bi, andi seenu seer. Tey sant bu baax nag ñi mu bokkal yoonu murit te mu nekk ci seen kanam. Mi ngi koy tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kanami boppi kër yi, bàyyiwul kenn. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal ni mu ko waxee ci bi muy wooteel boppam rek. Xam na ne liñ ko jox sax ëpp na, waaye nag xam na ne Serigne Touba lañ ko jox, kon yal na leen Serigne Touba fay. Ba agsi nag ci bépp taalibe bu yaakaar Serigne Touba sukk jébbalu, ñaan Yàlla na leen Yàlla fay jasa al xayri wa xayral jasaay. Yàlla na dugg ci biir waxam ji mu wax ne: wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Woote bii ngeen wuy ci nag ak cant la goog Serigne Touba alayhi akbaru ridwanillahi albaaxil xadim doon def, sàkk woon it ci ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la, aju ko woon rek ci ku ko yaakaar, nga jàppale ko ci santale ko Yàlla ngir xéewali saahir ak batin yu ko Yàlla tëbb saasu ne te saw boo ci nattu na ci Ci natt bi tàmbali woon ci bis bii di 18 fan ci weeru safar. Jeex itam pay gi tàmbali ci 18 fan ci weeru safar. Te sant nag nanu xam ne jaamu Yàlla gu kawe la, bokk na ci maqaamaatul yaqiini tisan. Yàlla sunu Borom digle ko wax ne washkuru lii wala takfurun, waxit ne ku sant ma dolli ko, la in shakartum la azidannakum. Loolu yi taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan Yàlla mu dimbali ko ba mu man di sant Yàlla waxtu ne allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ginnaaw loolu nuy fàttali ñépp ne Sëriñ Tuubaa mi tax ñu daje fi di ko santale boroom li mu doon woo ñépp ak li mu tuddi woon boppam mooy nekk Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Amoon ndigal ci taxaw diine yi lislaam, tarbiya nit ñi ba ñu doon mu'miniina muslimiina muhsiniin. Te loolu mooy al iraadatu saadiqa gi mu doon woo nit ñi, te mooy dundu lislaam ca na mu gën a mate ak na mu gën a selle. Mu teel a leeral li ko tax a jug, wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu hindal ilaahi wa bihi nujaddidu. Yeesal googu yi nag jëmmal na ko ci ay anam yooyu, bokk na ca taalif yi mu def te leeral ci lépp lu mat a leeral ci diine, jàngale wàcce tasawuf ba mu gën a leer, jubbanti ay njuumte ak i déggin yu bokkutoon ak lu war a am, samp it ay daara ci ay barab yoo xam ne la mu ca gënoon a bàyyi xel mooy mu nekk bii a saaliha, defar leen ci anam goo xam ne day dëppook njàngalem diine ci ber góor ñi ak jigéen ñi, berit ñiy jàng ak ñu toll ci tërbiya ba kenn du ci yàqal moroomam. Def ko barab boo xam ne lañu fay dégg ak lañu fay gis lépp lu baax lay doon, ba tax baaxe fa day yomb, safaanu baax jafe fa lool. Ci barab yooyu la defare mboolem góor Yàlla yu ko topp, taxliya leen ba ñu set wicc, taxliya leen ba ñu fees dell, ba tax Alxaaji Mbàkke Buso doon wax ci ñoom di wax naa musuma dégg, musuma gis ñu leen gën. Wallahi ma raaytu wa ma sami'tu xayran minhum. Ñoom it la Xaadima Jaxate Kala doon melal bay wax ne du ñuy yëkkati seen kàddu ci lu dul tudd Yàlla te waxtu julli du leen raw. Wa ma rafa'u al aswaata illa bi zikrihim wa ma axaru al awqaata naflan wala farda. Ñoom ñi it la Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari doon melal ba muy wax ruhbaanu layli masaabihu zalaami lahum fi subhi wal mushi adkaarun wa awraadu yatluuna da'ban kitaaballahi summa lahum ilal masaajidi tardaadun fa tardaadu. Te loolu yi lépp sëriñ bi rekk ko def ci ñoom. Huwa al xawsu wal mixraasu wal mixyaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naimu. Ñooñ ñi tasaaroo ci réew mi ak bitim réew ak seeni melokaan ak seen jikko yooyu yi nga xam ne sëriñ bi ci sëriñ bi lañu ko jële. Kon nanu sant Yàlla bu baax bi mu ñu boolee ak moom, ndax moom dara taxu ko woon a jóg lu dul xettali xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko ba doon jëwriñam ji sës ci moom. Kon saa su bis bu delsee war naa doon jaayante bu mag ci kenn ku ne ci nun, laaj sa bopp lu la Yàlla jaral ak lu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral ak lu la Sëriñ Tuubaa jaral. Sëriñ bi de jaraloon na ko ñu génne ko am réewam ak i taalibeem, mu tumuranke lool. Usuuri yi xalat Wal ahlu anni tafarraqat li madhi llasi anhu lmadihu qasiru. Jaaral la ma ñu tas sama kër ak samay njëndi, tàqale sama njaboot ngir di ko tagg ak a kañ. Foofu la tolloon ak boroom. Sëriñ bi nag Yàlla da ko fi indi ngir xettali jaam yi rek ci mujj jamono. Yàlla suñ boroom xamoon na ne nattuwaay yi danañu soppi ko, day mujj la baaxoon mooy li bon, li bonoon far nit ñëpp daw jëm ca. Mooy li ñu naan inqilaabul mawazin wa tuluu shamsi min maghribiha, ni ko sëriñ bi leerale ci majmua Silku Jawahir. Wa fi lxadiisi laa taqumu shaa xata tasira sunnatu bidaatan wa isa turika al bidaatu yaqulu nnaasu turika sunna wa zalika li tawaarusi furuuci bidahi an usulihim. Falama taala zamanu al-amali bil bida'i zanna nnaasu annaha sunnatun mimma sannahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag la adduna bi di dund fii ñu toll nii. Ku gis lii xew ci réew mi ak bitim réew ci xeeti yàqute goo xam ne làmmiñ sax mënu caa jaar, adduna jaar nit ñi lu ne ba mel ne sax dañoo tàggoog seen sago, ne ko Alxuraan waxe: zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yuziqahum ba'da allasi amilu laallahum yarji'un. Mu ne yàqu gi feeñ ci jamono, feeñ na ci jéeri ji ak ci géej gi, ngir li nit ñi fàggu ci seen yoxo, ndax Yàlla musal leen lenn ci lu ñu doon jëf, ñu delluwaat ginnaaw, ne ko sëriñ bi jundi woon bu yàgg ci Ilhaamu Salaam ba mu nan: wa baadu fal yahuudu wa nasara saaroo li iblis alxawi usaara xata xada ka annahum sukaara wa ra'yuhum fi xatfihim qaddaara. Nit ñi mujj mel ne ñu màndi wala ñu tàqalikoo seen sago, seen xalaat yépp fa mu leen di jëmi mooy fu leen di sànk. Te ku gis li xew ci réew yu mag yi ak mbooloo yi lëkkaloo ngir yilif nit ñi ak àdduna ak yàq jikko yi, te mooy valeur yi, da nga xam ne sëriñ bi jiitu na jamonoom te waajaloon na ca la ciy musle ca yàqu ga. Moo tax mu wax ne: walil ana qaiduhum qad saara warifhum ilal xifaadin saara. Mu ne Iblis mi leen jàpp jàmm di woma jëme leen ci seen alkande, te lépp lu ñuy yëkkati ba mu kawe ci seeni pexe ak seeni lëkkaloo ci màbbu rekk li mujj. Yasawna fil ardi wa fi nahaari li jalibin li xarbil jabbaari. Mu ne foo leen fekk guddi wala bëccëg, seen pexe yépp ci luy indi merum Yàlla ca lañu koy jëme. Ku xool guerre yii di am ak bakkan yi ci tuuru ak réew yi ñu daaneel ak embargo économique ya cay topp, nga xam ne gisoon na lépp. Sëriñ bi nag dafa ñëw rekk ngir xettali bindeef yi ci ñaawteef yooyu di feeñ ci mujju jamono. Moo tax mu wax ne: yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii'al wara yaa haadiyan rada. Mu ñëw yore mbuutum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, di xettali nit ñi, di leen tegtal seen borom, di leen womat ci siraatal mustaqim, jaare ko ci al iradatu sadiqa ak al himmatul ulya, te mooy Yàlla gën la lu dul moom, doo amee yitte ci lu dul moom. Yërmande jooju mu andi nag matal fépp ak lépp, bàyyiwul kenn, ne ko saa'ir Mauritanie bi waxoon: lakin lahu xasanatun hunna law qusimat yowmal jasa yowmal jawa bayna ahlil ardi maxtaraqu. Ko ñëpp dugg nañ ci, ñi gëm ak ñi gëmul, ñi weex, ñi jege ak ñi sori. Moo tax mu ne woon: fallahu yansuru nii wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila darari.
Kon yërmande ju Yàlla bëgg ñëpp jël seen wàll ci moom, moo tax mu feeñal ko ci biir jullit yi ak nit ñu ñuul ñi, ba noppi boole ko tubaab yi ñu koy nattu, mu ci jaare di yéeg. Sëriñ bi daana wax ne tubaab yooyu ñu ma boole loon ñu di ma nattu, bu ñu ci doon fas di danañ ca jariñu. Noonu it la ko booleeg tànneefi naar yi ak borom daara yi di nit Yàlla yi, ñu daa bawoo fu ne, tàmbulee ca Makka, Faas, Tanja, al Madinatu Munawwara di ko siyaare si. Am na benn murid ku ko waxoon: tasiiru ilayhi naasu sharqan wa maghriban, fa min raakibin bahran wa min raakibin barra, min ash-shaami jaa'athu al-wufuud wa makkata, wa min Tanjatin jaa'u wa min Tuunus al-xadra wa min jabali al-akla jaa'u wa misluhu sijil mas sijil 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 masa sijil masa masa sijil masa sijil masa masasa mawaadin yudaafu ila adra. Kon barab yooyu ma tudd yépp ay tànneef ñoo fa daa bàyyi ko di siyaare ak tëbbu.
Ana abudu, innama ana abdun tawallaani rabbi indahu, fa kama la sharika lahu fiya.
Loolu lépp di wane umuumu rahmatihi wa shumuliyatihi lil xalqi kaafatan.
maarifati amri tabaaraka wa taala wa xayruhu Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag leeral na ko fu bari ci mbindam. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Képp ku Yàlla defal wilaaya, nga am ab cër fa moom, Yàlla leeral na ne sama mbir ba nga xam ne kiimtaan laa ci kiimaan yi.
sangam Ba nekkoon bil
Baana li kulli man lahu shahaada.
Ay mayam ak jaglem li ñu ci mën a wax mooy jaamu Yàlla di liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
anna nabi lii qaada lastu abadan fii Ajaban lil kawni. Amuma benn sikk sàkk ci ne Yàlla def na ma ma di dëkkaalem, def na ma may kiimaan ci mbindeef yi yépp. Moo tax mu ne: inna allasi min al ilahi xustu xaaba an il kawni wa fiihi wa ma Yàlla may ku dul moom ump na la.
Taaxarat Sama lépp kiimtaan la kiimtaan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu lépp nag day dugg ci li mu waxoon ne Kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraati Tuxirat.
Yàlla dencal ko waa mujj jamono waxtoom jot. Noonu la sëriñ bi nekk woon di yeesalaat diine ji, di delloo xol yi ci Yàlla, doon mujaddidul xarni.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dencal ko waa mujj jamono
Am mujaddid nag du andi sariya bu bees, waaye day lëkkalewaat xol yi ak seen borom, dekkal ruux yi ci namu Yàlla, lëkkalewaat leen ak leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ci ñoom tawxiid bu sell ak kamaalul mahabbati wal ittibaa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Noonu la sëriñ bi nekk woon di yeesalaat diine ji, di delloo xol yi ci Yàlla, doon mujaddidul xarni. Am mujaddid nag du andi sariya bu bees, waaye day lëkkalewaat xol yi dekkal
Li gën a màgg ci mayam
def ci ñoom tawxiid bu sell ak.
Màgg ci mayam nag mooy cër bi ko Yàlla jox, mooy al ubudiya wal xidma. Darajati kawni ya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi, karamati kawni ya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Ci kamaalul ubudiya la amee lépp lu mu am, nangul Yàlla bañ koo boole ak dara. Ci la ko Yàlla may al initaaxu wa taxarru min raxil maxluqin. Axnaytani bika anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. Kamaalul ubudiya taxoon na dara doon toon ci kanamam, dara du nguur ak borom pal yi tuuti lool ci kanamam, ngir boromam mi muy xool ci léppam. Mu feeñ ci jamono joxe na xërëmi jamono mooy alal ak bànneex ak bakkan daj àdduna fépp. Waaye mu ñëw rek jaar fa ko Yàlla rëddal, nanguwul a jaamu kurul Yàlla, nanguwul a sujjootal kurul moom, nanguwul a rukkool kurul moom, ragalul, yaakaarul, doxul jëm ci kurul boromam. Maddu yadi li xayri sil jalaali indi min ad-dalaali wal idlaali, anni amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan lada ida qalba kullin saara kal xajari. Kon loolu day wane mission sëriñ bi moo nekkoon delloo nit ci al ubudiya, toj bépp xërëm bu ñuy jaamu bàyyi fi Yàlla, delloo nit ki ci boromam. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni sharaftul kulla wal xalbu xaashi'un. Sëriñ bi xam le ne yoon wi mën a may nit liberté am ba kenn du ko moom kurul Yàlla mooy al iradatu sadiqa wal himmatul aliya. Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tërbiye nit ñi, rabbi ashaabaka bil himmati, fexe ba nit ki yitteem du génn Yàlla ba dootu am yitte ci lulul Yàlla. Moo tax mu wax ne wasul muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada. Kon moom xeetu nit ki mu defar ëpp na ki mu fekk civilisation yi fi jiitu doon tabax, te mooy xottu nit ku mën a defar zahir. Yaalamuuna zahira min alxayaati dunia wa hum an il-axirati hum xaafiluun. Te kooku mooy naasu gi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon leeral cay waxtaanam. Waaye moom ki muy defar mooy alqawmu ulaa'ika alqawmu laa yasqaa jalisuhum iz yaksibuuna almuridina saadaati tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Ñoom ñooñu la Yàlla digoon ci Alxuraan di wax ne wa'ada Allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa allazina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allati irtadaa lahum wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim amnan ya'buduunani laa yushrikuuna bi shay'an. Yoon wii la sëriñ bi rëdd ngir yeesalaat diine, mën a libéré doomu aadama, jox ko tedd nga bi ko Yàlla jox bi mu ne wala xad karamnaa bani aadama, te bañ a tàbbi ci summa radadnaahu asfala saafiliin. Ma jeexale ko nag ci fàttali tuuti ci li nga xam ne Serigne Touba dalli woon na ko ci tabax bii di jumaay Touba. Ku dellu ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadil wax na ko ci làmmiñam, ñëpp dégg ko ci ay ngëneel, wala nga dellu ci kàddu yi nga xam ne Serigne Abdoul Ahad waxoon na ko bi ñu wootee yokk bi, da nga xam ne am nañu tawfeex ju mag bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha am na ndigal yeesal jumaa ji, woo ci ñëpp te ñëpp wuusu ko ci wuusu bu rafet. Kon sunu borom defal nañu tawfeex, defal nañu faju aajo tey ak ëllëg. Ndax Serigne Mahmoud Sylla nga xam ne ñëpp xam nañ ni mu demee ci sëriñ bi, nettali na ci ay mbindam wax ne nee na teewe na jataay bu amoon ak sëriñ bi ci ama wom sasin muy 1927, te at mooma sëriñ bi jafe woon a gis lool.
Sëriñ bi wax ne sama jumaa ji ma bëgg a tabax ca sama dëkkuwaay bee fa Tuubaa, képp ku sikki sàkk ca tabax ba ni mu nar a kawee ak na liggéey ba nar a mate ngir jàpp ne daa jafe, mi ngi mel ne kuy sikki sàkk ci Yàlla mu màgg mi, ndax moo ma ko may bi may sàkkul njaboot gi xéewal yi nekk ci seeni loxo. Yàlla wan ma jumaa ji ba ma gis ko mu leer naññ ci samay bët, ma digal leen ko na ngeen ci farlu bu baax, ku ca raw raw ba faw, ku ca yéesit noonu rek. Bu ma leen ko doon misaal daal, mi ngi mel ne silmaxa ju génn këram di yalwaan ak a dagaan, ñu tegtal ko ku barile te tabe lool, mu dem fa ngir man faa am lu mu sutuloo. Ba mu àggee ca kañu ko waxoon, mu gis ko rek am ci moom yërmande ngir coono bi nekk ci moom ak xiif bi ak ñàkk gis gi, mu jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, bët ya tàmbali gis. Yëmul ca loola, mu jox ko dund bu bari, jox ko ba mu doyal, may ko alal ju bari ba mu womle. Kookee ko defaloon loole xëy am yitte ju ko ñor lool, sant ko ko. Kon la Yàlla te jaadu mooy def la mu ko sant, waaye daj ci moom coono boobu bépp ba noppi di ko sant mooy bañ loola lu ne mën na saa juddoo. Kon nag ñu xam ne ndigalul sëriñ bi moom suñ njariñ la ñun taalibe, mooy suñ njariñ la ñun taalibe. Silmaxa si jooju li muy wut ci àdduna ak alaaxira, sëriñ bi mi ngi ko dëxëñ foofu ci jumaa ji. Kon ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne sëriñ bi lu mat a fàggu rek fàggu na ko, ndax ay ñaanam mi ngi ko tàmbalee ci mboolem ku dib jullit. Wax na ne: rudda makaa'idal ida ilal ida yaa man xabaaniya bi muxjil ida. Yow Yàlla, na nga delloo pexe noon yi ca noon ya, yow mi ma may lu gàcceel samay noon. Aw silli kulli muslimin wa muslima man kafaani zalama. Yàlla, maa ngi lay ñaan fépp fu ab jullit nekk nga fàggul ko fa ay mbégte yu rëy, yow mi nu fegal tooñkat yi. Wasxal idaaka bi idaaka wasifi qulubahum an duri zi taarufi. Yàlla na nga soxal nooni Yàlla yi ci yeneen noon ba duñu talal lor ab julit. Ixfir bi jaahil Mustafa li kulli man ahabbani li wajhi maliki zaman. Yow Yàlla, na nga jéggal képp ku ma bëgg te Yàlla rek tax. Naafi'u bin fax kulla man taallaqa yaa man hadani bin nabi wa atlaqa. Yow Yàlla miy jëriñe, maa ngi lay ñaan nga jëriñ képp ku aju ci man, yow ma gindi ci barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. As'aluka aljannata bil muxtaari liman yaluzuuna bika zastitaari. Maa ngi lay ñaan képp ku làqatu ci man wala nga wéeru ci man, nga may ko bu ëllëgee àjjana. Uktub liman axasa wirdi yaa karim mustaamilan bihi thawaban laa yarim. Képp ku jël sama wirdi wi di ko jëfandikoo, Yàlla na nga koy bindal yool bu du jeex ba faw. Yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa chamlaj maa. Maa ngi ñaan nga boole sama taalibe yépp ñu nekk wenn say dajaloo bañ a tàggali ko, te dugaleen ci sange si Yàlla si nga xam ne ku dugg ci biir dara mënta ak si yow. Malik jamihahum nufusahum bila shay'in yaduru wal masahi aqbala. Notal leen seen bakkan te bu ñu gis lenn lu leen di lor, te Yàlla na nga nangu seen jëf. Ixfir li kulli man ilayya maala wa an yadayhi laa tusaxsih maala. Képp ku jëm ci man, Yàlla na nga ko jéggal ay bàkkaaram te defal ko xéewal Ak alal yoo xam ne du soxlaal kenn dara. Kon nag ñu jeexale ko rek ci ñaanal bokk jullit ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon ci mboolem dëkk yi di màggal si Tuubaa. Yàlla suñ borom def suñ borom moom leen ci yoon wi. Loolu nag nañ xam ne ku ca faatu rek shahid nga, ndax xam ngeen ne loolu leneen taxoon a jóg ak jaamu Yàlla la. Kon ku ci faatu rek shahid la. Waaye ñi ngi ñaan nag tey soññee ci homme de loi yi ñu gën a góorgóorlu ci gën a teg ñi ci aw yoon, ndax nit ñi mënuñoo teg seen bopp ci aw yoon, faw ay nit jiite leen. Comme ñoom ñoo yor loolu nag, kon luñ ci gën a mën a yokk rek ngir accident yi gën a wàññi, ndax benn benn bakkan bu faatu rek kenn xamul nu mu toll. Kon Mouhamadou Mokhtar Cissé, loolu kon ci sa responsabilité nekk. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jotli cantuk sëriñ bi, ndax léegi la ma jox décret bi nga xam ne président signé na ko, muy commissariat bu mag bi nga xam ne sàkkoon nañ ko ci yéen, nga war a dem léegi ubbi ko. Kon loolu yittale ak yeneen, te xam ngeen dëkk bi ni muy màggee. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu daje fi na ngeen déwéne, na ngeen déwéne jàmm, te lépp ci waay def rek yàlla na ci dajeeg ngërëmul Yàlla, yàlla na ci dajeeg bëgg-bëggu Serigne Touba, te yàggal fi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha moo teewaat koy ati at ba naal wii nekk ci kanamam lépp sotti baag ak jàmm ba yeneen naal topp ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon bokk mu ngoog, mu nekkoon Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalif général, waaw.
Moo ko daa teewe, waaye Yàlla def na xam ngeen ne ñëpp ko ñaan jéggal ko ngir xam ne sakkana jëmm ji. Waaye moom ci boppam nag mboolem njabootu Serigne Touba gi fi ne, ku ci ne moo yónnee ndaw ci yow, wax na ne ngeen ñëw teewal ko fi. Yéen ñëpp bu ngeen bu fi maasee teew rek dana mel ne teew na fi. Kon nag sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen, xam na ne ndigalam ngeen ko defee, waaye moo leen ci jox ndigal, waaye def ngeen ko nam ko mate te dañ ko ko jot li. Kon nag ñu jox Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, mu ñaan ñëpp tàllal ñu di jeewaat fi ndëgg déwén ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.